Ñu ñëw ci nettali 140. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ca njaareem mas naa yónni laj koloñ ku ñuy wax farboot. Njëgu ñaari biteel la ko joxoon. Bi mu yeggee naar ba juum jox ko ñetti biteel. Mu ñëw fekk sëriñ bi di waare. Mu raam jox ko benn biteel ba, fekk téereb alxuraan ma nga ca wetam. Mu génn téere ba teg fee, fab sajaada ga ko ëmboon, ubbi benn biteel sotti ko ca. Jaafir bi ma moo ji def kaamil bi, mu sotti ca la ca des, sànni ko biteel ba, sànni biteel ba ca naaj wa. Far boot raam jox ko beneen biteel ba ca des. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo jël beneen kaamil bu nekk ci jaafure, dindi teg nee sajaada ga ko ëmboon, mu sotti ca laj koloñ ba mu xaaj moom biteel bi, mu sànni ca naaj wa, moom sajaada bi la sànni ca naaj wa, jël jaafur ja sotti ca la ca des, sànni ca naaj wa moom jaafur ji, daal di sànni biteel ba. Far boot raamaat jox ko beneen biteel. Sëriñ bi ni ko xër xër mooy sànni gu am doole, ni ko far boot, boo foree lu baax bootal, boo foree lu bon waccal. Xaj na ñetteelu biteel boobu mu koy jox te moomu ko, moo tax mu wax lool. Dama laa bëgg a dénk: loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo moomul bàyyi fa. Xam nga loolu lu moom? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko bismillah, baax ak barkeel ak bërile yooyu lay jur. Sëriñ bi mel na ni laj ko lañ daawu ko sotti ci biir kayit gi. Gis nga noonu mu ko sottee ci jaafure ji ak li ko ëmboon, ndax loolu mooy waral kayit gi du gaaw a yàqu. Te it sëriñ bi bind yi mu daan yor yi ci ëpp daanaka mbind loxo lay doon, nga xam ni boo ko sottee ci kayit gi mu far. Ba tey maanuk sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo akuk sàmmonteem feeñ na lool ci jëfin wi ak xam gi mu xam yu nëbbu yi. Su ko defee li mu mujj wax nag ni ko xam nga loolu lu moo, xëy na da koo bëgg a wax xam nga boo defee loolu lu mu lay jural. Mu ni ko déedéet. Mu ni ko baax ila axirihi, ndax kuy def loolu mu wax faawu mu baax, barkeel, bari la insha allahu. Mën naa amit ki doon nettali moo am lu mu waxaalewul, wala alam.